Rajiimi boo ca demee doo fa fekk liimaan, doo fa fekk lislaam, doo fa fekk ihsaan. Kon daje bi moom dax daje daxwata rahmaani rahiim la, moo tax muy daje bu Yàlla gërëm, waaye di daje lislaam it, waaye di daje boo xam ne it day jokk aw fan, di daje buy jokk ak bokk itam, waaye di daje njëggal itam. Xam ne ku fi ñëw tey taxaw fi ni nga fi war a taxawee, soo fi jógee suñu borom jéggal na la say bàkkaar ngir jëmm ji tax nga seq say jéego ba ñëw fi, moo tax Yàlla jéggal la say bàkkaar.
Mais man dama bëggoon def enregistrement, pas vidéo mais enregistrement. Dama ko wër wër xaw ma
Waaw, baax na, dina baax.
Baax enregistrement la c'est
Bii daje boo xam ne suñu borom
magnétophone quoi, fu muy war a enregistré.
Waaw,
tabaaraka wa taala da koo fonk lool ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ca, waaye daa ko digal mboolem ñu baax ñu fi jaar gannaawam, daan ko yeesal, ndax bi su borom waxee ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu, yéen ñëpp da ngeen maase mooy ci buumug Yàlla gi te bu leen tàqali ko. Borom xam-xam yi dañoo gis ne kon l'islam dañ mukk di bëgg société islamique, te société islamique weesul mbooloom jullit
Ne moom kay laa ci gisagul nii.
Man mi gisuma.
mu ànd ànd ak xol ak ànd ak yaram, sësalante seeni wagg ba nga xam ne saytaane du mën a am benn bunt bu mu mën a jaar ba tabal ak yàq ci seen diggante. Kenn ku nekk ci ñoom da nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa morom. Ku ne rafetal njort ci sa morom ba defee ne moo gën, dañu nangoo daal seen doole te tënk ko ci lislaam, ndax lislaam liggéey la ak jaamu Yàlla. Loolu mooy société islamique. Waxin woowu nag mooy dundal mbooloo dundin wu rafet,
Waaw, kii boobu gisuma ko.
rawatina mbooloo moo xam ne bokk ak islam dox na seen diggante, bokku dëkkandoo dox seen diggante, bokku jege ñaare dox seen diggante. Ah, ñi ñuy bëgg a waxtaane nag, ñi ñu bëgg a waxtaan ci ñoom, waxtaan ci ñoom jafe na jafewul, ndax damay faral di wax naan ku dul Yàlla xamoo yoon Yàlla Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ku dul yonent bi xamuloo Serigne Touba Xaadimu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaakaar yi jàmm ñi, ku dul Serigne Touba xamoo saxaabaam ya. Loolu moo tax waxtaane leen jafe, waaye li tax waxtaane leen yomb nag mooy waxtaane la koy jafeel mooy luy nindulu di wolof di wax nindulu di wane lu réer nga feeñ, mais la leer benn wane di ko wane moo ngi caa sonn, waaye jant bi moom wane ko du tax kenn sonn. Te Sëriñ Tuubaa daa wax ne Yàlla may na ma ay jant, may na ma ay weer, may na ma ay biddiw, moom laa leeral sama jamono, moom laa ko créé. Lii jaar bi sumuusi wal buduuri wa bil masaabihi ataa duuri. Kon leen lu ci ne jam fa lii jaar bi sumuusi wal buduuri wa bil masaabihi ataa duuri. Kon nu ko yéene waxtaan ci ñetti jant ñuy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Maam Mbay Saar bu moom penc mi, sëñ ma jëmm si la secrétaire Sëriñ Tuubaa, sëñ Mor Cissé secrétaire Sëriñ Tuubaa. Ñett ñooñu nag su fekkee ne seen ñetti sët dañ maa yenu seen ñetti waxtaan, te kenn ku ci nekk suñ doon waxtaan ci yow lan ci jot a xam, mën naa dem ba doon waxtaan wu sori lool, mu yaatu lool, mu gudd lool ci kenn ku nekk ci ñett ñooñu, ci la ma ca jot a xam dong, te man la ma ca xam du ma tukkee la nekk ca ñoom. Kon suñ ci dee waxtaan ci ay minute ak ay waxtu, kon kenn ku ci ne
Jël naa ñëpp de.
Ama dugal ko ci baax na.
day am tuuti luñ ca def, luñ ca wax rek la ca des ñu denc ko ba yeneen i jamono. Ndax bi ñu waxee ne buñ samalee tisbaar tàmbali waxtaan wi, moo tax man midi laa ñëw fii, midi laa ñëw fii, yàgg naa fa sëñ Isma ma wax ci ñoom. Kon ñoom ñi ñu bëgg a waxtaane nag ci ñoom, waxtaane leen mooy waxtaane xam-xam, waxtaane leen mooy waxtaane alquran,